خير المدائح ما في سيد البشر يصاغ كالجوهر المنظوم والدرر.
Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Pape Malick Sy yore kaddu kër maam Alxaaji Malick Sy, Serigne Maodo Sy bu Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, taalibe Tidiane yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Tëngéej ak département bi ñooy ànd ak waa Abnaa u Hadratu Tidianiya te Serigne Mouhamad Fata Sarr jiite ko, ak mouvement taxawu sunu tariqa nekk fii ci biir réew mi ba bitim réew, di leen yëgal anniversaire lu maam Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñu koy defee fii ci Sokabek nekk fii ci HLM bu Tëngéej. Ñu fas yéene nag fekk fa mbokk taalibe yi fa nekk ak imam Babacar Gueye, nga xam ne bu ñu jullee tàkkusaan danañ fa amal wasifa, waaye bu jeexee nag ñuy waxtaane nag dundu maam Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, delloowaat ndaw ñi ñu xam seen diine ak seen tariqa, ñu ci ànd ak ay borom xam-xam yu bari. Kon nag ma bàyyi leen ak imam Babacar Gueye ak sunu sëriñ Pape As Mbaye, ñoom ñi nga xam ne nag ñu jël kaddu ci kaddu doomu soxna yépp.
Jërëjëf El Hadj Souleymane, comme ni nga xam ne nañ ko jàppee xadar la boo xam ne fa tabarakallah ñu ngi ko war a def Sokabek, nga xamante ne fa tabarakallah ñu ngi si woo mbokk jullit yëpp, di ko ànd ak Abnaawu Xadra Tijani bi nga xam ne moo nekk Tëngéej, ñoom Pape Kane ñu ànd ak ñëpp tabarakallah, di leen dalal si béréb bu sell boobu di Sokabek, di ci woo nag bépp kilifa bu nga xam ne yaa ngi ci réew mi, yaa ngi ci dëkk bi, ñu ngi si woon.
Waaw, jërëjëf si imam Babacar, ni nga ko waxee woon si suñu njëlbéen wax, mbir mi nag ñu ngi ci woo bépp këru diine, rawatina ñi nga xamante ni ay muqaddama Mawlana Cheikh Alxaaji Malick la. Ñu ngi koy tàmbalee ci muqaddama mu mag boobu di suñu wayjur imam Alxaaji Daawda Ndiaye, te ki nga xamante ni moo ko fi wuti tey di imam Alxaaji Ibrahima Ndiaye Arrayaahi. Woo képp koo xamante ni njaboote na ko. Woote bi dañu ko teg ci loxo porte-parole am imam Ahmad Ndiaye, mu jot nañu ko njaboot gi yëpp. Noonu tamit nañu woowee suñu waa kër maam Alxaaji Aliou Dia mi nga xamante ne kenn la woon Cheikhul Xaaji Malick, te ka nga xamante moo fa nekk ni tey di suñu wayjur, di suñu professeur imam Ahmad Si Dia. Noonu nañu woote tamit waa kër Xaadi Alxaaji Abdoulaye Samb, ñu ngi leen ci woo. Boo demee ba Daaru Salaam tamit ñu ngi ci woo waa kër Xaadi Alxaaji Abdoulaye Samb si Daaru Salaam ak njabootu Daaru Salaam gi yëpp. Noonu nañuy woowee tamit suñu waa kër wayjur di Cerno Abdoulaye Diop ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen ci woo. Di woo suñu waa kër wayjur yi nga xamante ni sopp na Yàlla tey fa lañuy dajee di kër maam Iliman Sakho, te ki nga xamante ni tey moo nekk ci boppu famille Baye Alxaaji Ibrahima Sakho, muy suñu wayjur Baye Alxaaji Habib Sakho, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Noonu nañu wooye tamit suñu waa kër Baye Alxaaji Amsata Fall ca Marina ak waa kër maam Abbas Sall, te ka nga xamante moo fi nekk di Alxaaji Lamine Sall al imam. Ñi ngi woo daal képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo ashhadu an la ilaha illallah, rawatina nga aju ci tarixa Cheikh na Tijani Chérif radiallahu taala anhu, rawatina nga bokk kër Cheikhul Xaaji Malick. Ki ñuy wooteel sax moom amul woon tarixa, ma Alxaaji Abdou Aziz maamu ñëpp la, catholique beeg murid beeg laayeen beeg xaadi bi ñëpp am cofeel ci góor googu. Kon ñu ngi ci woo ñëpp daal sans exception. Ñi ngi woo toutes les autorités nag, toutes les autorités coutumières, ñu ngi woo le grand saltige de Rufisque suñu rak Alxaaji Malick Ngom ak képp koo xamante ni daal yaa ngi yëngatu ci domaine bu mu mën a doon. Ñaan Yàlla 14 daal bu ñu jëlee tàkku tisbaar ba pare nañu daje ñun ñëpp ci jàkkay jumaay Sokabek.
Ah mbokk yi, bés baa ngi noonu, comme ni ko Pape As Mbaye waxee, ñu ngi ci woo doomu soxna yi, bàyyiwuñu kenn. Di ci woo nag préfet Ababacar Kane, Alxaaji Daouda Niang nekk ci mairie bu mag bi, Albendoy ñu ngi koy woo ci bés bi, di ci woo Alioune Fall Mar, fàttewuñ ci maam Oumar Mané, imam Papa Ndaw Fall ñu ngi koy woo ci bés bi, di ci woo Serigne Mouhamadul Amin Mbaye ak Tidiane, waaye di ci woo nag Ximma wal xaal bu Alxaaji Pape Kane, soppey Cheikh, soppey Dabakh, Moxtafina, action daara ji, bàyyiwuñu kenn. La 14 septembre di samedi, ñu nga fas yéene jëm nag Sokabek bu 16h jotee, wasifa ak waxtaan yu ama am solo. Kon nag taalibe Tijaan yi bu ko kenn wuute, bés boobu nag danañ ci ànd ak presse bi yépp. Kon nag na ko ñëpp fekkee.
حصن حصين وحيد ظاهر الخفر، نور خليل حبيب مرتضى قمر.